Xëj na duma ci yaatal trop. Dafa am juste benn, mën naa ne mën naa jël sax benn baat kese.
Benn ban la ci?
Inna diina nasiha.
Inna diina nasiha.
Dafa dajale taalibe yi ne leen diine laayante biir la. Xam nga diine laayante biir la ka lay teg, lan lay tekki?
Moom noo ñu koy
Mooy ku laay ku nekkul ku laa biir amoo diine. Saxaaba yi ne ko wax ji rëy na, kan lañ war a laay biir? Mu ne juróomi élément lañ war a laay biir.
Ban ak ban?
Yàlla akub yonentam akub téeréem, n'est-ce pas, ak kilifay diine yi ak mboolem jullit Damay ñaar ci ñaari élément kese laay taxaw, mooy naka la ñuy laayee biir kilifa diine.
mboolem jullit ñi. Kilifa ak diine.
Bàyyi lay ne leen an nasiha li a'immati diin an tuhibbahum.
Tuhibbahum.
Képp kuy laayeen di ma déglu actuellement, concentré wul ba mel ni Seydina Limaamu mooy wax ak yow. Nga xam yan orientation la la jox, ci ban position nga war a am ci képp kuy kilifa diine Sénégal la nag wala nekkul Sénégal. Neen da nga leen war a laay biir. Ça c'est un. Deux, bu fekkee ne laaye biiroo leen amoo diine. Noo leen ni laayee biir? Mu ne awalan an tuhibbahum, da nga leen war a bëgg.
Bëgg.
Question bi ma lay laaj mooy ndax bëgg nga képp kuy kilifa diine? Bu ñaareel bi mooy wa tattabi'ahum, nga toppaleen. Bu ñetteel bi mooy nga di leen dimbali ci seen mbiri diine.
Wa an tu'inahum.
Moo tax man manuma comprendre un laayeen boo xamante ni dafa ni taalibeb Seydina Limaamu la, mu am position contre ci képp koo xam ne kilifa diine la ak fu mu mën a bokk nag, tarixa bu mu mën a nekk ak dëkk bu mu mën a nekk. Je peux pas comprendre cela. Manul nekk. Wala jëfoo li la Seydina Limaamu Ba ci topp mooy an nasiha li a'immati di li Mooy nga laay biir mboolem jullit ñëpp.
digal. li amatil muslimin.
Ñu nekk naka la ñuy laayee biir mboolem jullit ñëpp? Mu ne an tuhibbahum jami'an.
Jami'an.
Mooy ñoom ñëpp nga bëgg leen, ñoom ñëpp sans exception. Parce que yonente bi dafa wax ni al muminu yuhibbul muminin wala yubghidu ahadan minhum. Parce que yonente bi alayhi salaam dafa wax ni jullit day bëgg jullit ñëpp te du mere kenn ci ñoom. Ndax sab xol mucc na ci ëmbal een wala mbañeel kenn, képp ku mu mën a doon ci àddina?
Dëgg la.
Bu fekkee ne sab xol muccul ci loolu, yow wóor na la ne am na nit koo ëmbal een wala mbañeel, li Seydina Limaamu bëggoon ci yow ba léegi amagu ko ci yow.
Dëgg la.
Mboolem jullit ñëpp da nga leen war a Bëgg.
bëgg.
Te loolu mooy non violence spirituelle bi Martin Luther doon wax, naan non violence tekkiwul nga bañ a dóor nit bal, mais mooy nga bañ a bañ doomu aadama.
Effectivement.
Comprendre nga? Jamono bii nag, maanaam malheureusement temps bi du ma may ma yaatal li ma bëggoon a yaatal, parce que dama comprendre, dama commencé di gis benn tayyaar bu bees buy commencé am ci Laayeen. Ay nit yoo xam ne waxuma amatu naas yéen nit yi nii rek, nitu ordinaire yi nii rek, mais nitu diine, ay nitu yàlla yoo xam ni suñu borom dafa leen a cëral cër yoo xam ni maanaam orma bi nga leen war a ormaal dafa war a nekk orma bu rëy. Te da ngay gis ay Laayeen yoo xam ne lu ne la ñuy teg ci deru ñooñu nga xam ni ay nit yàlla suñu borom lañ, di ay kilifay diine. Seydina Limaamu ne la da nga war a laaye biir kilifay diine yi. Ñett moo war sa digganteeg ñoom: nga bëgg leen, dimbali leen, topp leen. Tey nga war a am position contre ñooñu. Lu nekk nga di ko yëkkati di ko teg ci seeni der ngir rek gis gi nga gis ci zahir ne bokkuñu ci taalibey Seydina Limaamu wala nekkuñu ay laayeen. Loolu du lu Seydina Limaamu digle.
Sallallahu alayhi
Képp koo xam ne attitude ak comportement boobu mu ngi ci yow, yaa ngi ci loo xam ne Seydina Limaamu bëggu ko, Seydina Limaamu diglewu ko. Bul di xaste, bul di bonal yoonu kenn, bul tilimal jëfi kenn, kon nga jubal yoonu Seydi Saadati.
tilimal Macha Allah.
Maam Limaamu Laahi danoon jaamu leen bu leen defi noon, dimbalante kon lu nu ñaan dina am bi suraati.
Bi suraati.
Donc il y a beaucoup de bagages yoo xam ne dañu ànd ak moom. Ñu bari ci ñun laayeen yi mu diisal ñu de telle sorte que mënuñoo voler jamais, mënuñoo naaw, parce que li ñu diisal ci ay mbalit yu nekk ci suñu biiri xol ak suñu biiri bakken dafa bari. Mu mel ne moom la Libaas ñang doon xalaat banaan li ñuy sàkku ci mbon mbon ba tee ñoo rafet fa maam.
Fa maam kay.
Dafa xool ni ñuy dundee ak li fees suñuy xol ak li ñuy teg ci deru nit yàlla yi ak li ñuy jëfee, mu gis ni ñun rafetuñu ci kanamu Seydina Limaamu. Mu ne li ñuy sàkku ci mbon mbon ba tee ñoo rafet fa maam, lu tee ñoo rabat mbaaxam nga. Maanaam koo xam ne mbaax moo ko monopoliser. Lakal fadlu yaa muxtaaru yaa sayidal wara, alayka salaamullahi yaa man mahazulla. Bu sayri dafa ne rasulullahi, képp koo xamante ni borom baax la rek, sak mbaax la àppee dara. Baaxoo ko yow, mbaax lépp yaa ko monopoliser.
Ci yow la saxoo.
Ku mel noonu bu la ko suñu borom wërsëgalee, lan moo tax sàkkuwoo mbaaxam googu? Te sàkku ak mbaaxam moom xayru xalxilaahi mooy nga setal sa xol ci lépp loo xamante ni mbañeel la wala coxar wala iñaan goo xam ni Dina ko tilimal. Te li ci yéeme mooy bu fekkee rafetoo ci kanamu Seydina Limaamu tey. Tey xam nga lan mooy conséquence bi?
Muy?
Ëllëg doo ko gis.
Est-ce que
Parce que Seydina Mandione dafa wax ni si am sax nee na Baye Mandione moo am ngëneel. Moo doylu, moo mun, moo du gor. Am na xam-xam, am di yaay ak may yu rëy booleeg salaam. Toppaleen Yàlla ak yoneen, loolooy waxam, ak moytu leen àddina ak seytaane bànneex, kon ëllëg ngeen gis Limaamu.
Allahu akbar.
Mooy yii nii, bu ngeen ko deful, ëllëg du ngeen bët.
Du ngeen gis Allahu akbar.
Duma duñ taxaw nag di violent, lu ne ñu koy wax, ñu nekkul ay laayen, lu ne lu ne dem bottul. Ëllëg ñu bari ci ñun duñ ko gis.
Dana doy waar.
Ndax li nga xamante ni moom lañ war a def pour rafet ci ay bëtam tey nekkuñu ci. Te buñ rafetul ci ay bëtam tey, ëllëg duñ ko gis. Nañ yokku itte yi, yokku effort yi, gën a góorgóorlu ba Seydina Limaamu doon koo xam ne dañuy yàkkamti, comme ni mu yàkkamtee woon maam Babacar Laay.
Ndeysaan.
Avant muy génn àddina. Keroog Baye Mbay xamoon na ba dellu ximmi naan: "Man de gis naa lu dul jaas, dig bi ñëw na, Limaamoo ngii di may woo, faw dinaa dem."
Faw dinaa dem.
Foofu nga war a toll.
Est-ce que
Raxas sa xol ba mu set wicc, nekk un véritable borom baax ba Seydina Limaamu dalay yàkkamtee recevoir.
Recevoir.
Paa nga doon koo xam ne da ngay ñaaw ci ay bëtam ba ëllëg doo ko teg bët.
Est-ce que
Imaam Mouhamadou Saxiir, ci feebar bi mu génnee àddina, nga xam ne instant yooyu cër bu muy am ci Yàlla am na ka, xam-xamu zahir ak baatin bu muy am am na ka.
Macha Allah.
Wax na ni Laayeen jawhar la, perle bu riche boo xam ne ala wajhir ard amul lenn luñ ko mën a compareel. Mais ñun ñi ci ne tilimal nañ koo tilimal ba mu ñaaw salte ci kanam yeneen ay nit yi ko xamul, ba nit ki bu koy xool de loin danaan cam. Te lépp ñun la. Donc war nañoo gën a defar attitude yi, gën a raxas xol yi.
Ñëpp ñun la kay. Defaraat, effectivement. Macha Allah.
Bëgg nit ñëpp.
Ndeysaan.
Bëgg nit Yàlla yi, bëgg même suñu ay noon. Seydina Isa da doon wax naan: "Ayyuhan naas, ahibbu a'daakum wa baariku laa'inikum wa ahsinu ilal musii'ina ilaykum. Man latamaka ala xaddikal ayman fa xawil lahul aysar, man axada ridaaka fam naxu sawbak." Da doon wax naan: yéen ñi, bëgg leen seeni noon, dee leen ñaanal barke ñi leen di ñaanal alkane. Ku la mbéj ci sa laxum ndijoor, jox ko sa laxum càmmoñ. Ku jël sa kaala, may ko sa mbubb. Mu ne leen: naka ngeen di nekkee ay borom baax bu fekkee ni ñi leen bëgg kese ngeen di bëgg? Naka ngeen di nekkee ay borom baax bu fekkee ni ñi leen di lebal, ñi leen di fay képp ngeen di lebal? Bu ngeen bëggee nekk ay véritable borom baax, da ngeen di bëgg seeni noon, di rafetal jëme ci nit ñi, te du ngeen ci xaar dara en retour.
Macha Allah.
Donc loolu lay terminer, malheureusement temps bi moo
Loolu am.